Jërëjëf, jërëjëf.
Yow wax lu baax, def lu baax.
Ndeysaan. Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Dinañ la ko defal seulement. Xaar ma ñoo gisante ak sëñ Pape bi. Xaar ma ñoo gisante ci kilifa gi. Ah waaw, tey am naa gan nag. Te waaw, am naa gan. Am nañ gan goo xam ne daal.
C'est normal.
Waaw.
Cheikh na.
Asalaamaaleykum.
Maa ngi lay ziar rek.
Ñu ngi ziar bu baax.
Naka coono yi?
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Lépp jàmm?
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
Ça va bien?
Alhamdulilah, tabarkàlla.
Jaajëf, jaajëf.
En tout cas kontaan nañ lool.
Ñoo gën a kontaan rek.
Ko jëwrin bi waxee.
Buur, waaw.
Nga xam ne moom Yàlla moo ñu boole.
Dëgg la.
Mu yàgg. Mu ne ma man dama la bëgg.
Ndeysaan.
Ndax li may gis ngay challenge toujours ay son yi Pape.
Dëgg la.
Ma ne ko man Pape bu ma ko bëggee war naa ko bëgg parce que dama ko gis mu jàpp sama rakk Ndiaye Lo.
Dëgg la.
Fonk ko, jàppale ko. Ñu bokk itam dëkk ba ñuy xale itam, mu ne yàgg nekk exemple ci ñun.
Dëgg la.
Yàgg gëm boppam.
Dëgg la.
Ba mu commencé ba léegi bàyyiwul.
Ndeysaan.
Ñu nag Yàlla dogal na kenn ku ne ak ni la Yàlla bindee.
Dëgg la.
Du ñoo bokk koñ bi, waaye peut-être du ma ñëw wala ma Xam nga kenn ku nekk rek daal dama xaw a kii ba mu ëpp.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Mais terewul li ngay def ñu ngi koy bàyyi xel.
Dëgg la.
Ñu ngi koy gis. Keroog bi ñu amee chance yu déggante.
Oui, oui.
Ku la tooñal ku la neex yow laay faral, xam man damay far. Waaw, man sama njaboot sax damay far. Voilà, boo nekkee sama njaboot boo tooñee yow laay faral.
Ndeysaan.
Phrase boobu neex ma ñu déggante.
Dëgg la.
Moom aussi mu nekk nit ku baax.
Dëgg la.
Lu rafet rek lay wax ci yow.
Dëgg la.
Dëgg Yàlla, ñun tamit ñu jàpp ko ngir Yàlla. Bi ñu la yégee ne da ngay ñëw.
Ndeysaan.
Am nañ ci mbégte lool ak kontaan vraiment.
Jërëjëf, jërëjëf.
Wax ne daal.
Jërëjëf.
Bis ni tey daal.
Ndeysaan.
Ñoo ngi ci sa wet di la jàppale incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Tey de wax dëgg Yàlla.
Waaw.
C'est la première fois ma gis Pape Diouf déplacé.
Dëgg la.
Ci boutique.
Dëgg la.
Parce que Pape c'est un produit.
Dëgg la.
Day jaay.
Dëgg la.
Donc bu la jaralee tey nga déplacé wu ñëw ci place Cheikhouna, am na lu tax. Tey lan moo tax nga déplacé wu ñëw ci jeune bu mel nii ci place am?
Dëgg la. Waaw, mais Diagne, kontaan rek ak mbégte. Li ko waral mooy ñun liggéey rek la ñu gëm. Te bu ñu gisee xale bu nekk ci yoon di liggéey, am ay employé di leen liggéeyloo, ñooñu di for dara di yóbbul seen njaboot, fierté réew mi la. Te Cheikhouna mi aussi yàgg naa ko suivre, muy xale bu am jom. Keroog bi bérébam bi lakkee, ñi ko njëkk a ñeewante ci laa bokk. Ndax nga nekk ndaw jóge ci zéro, ñi ñëpp ay from zéro lañu. From zéro maanaam dañoo tàmbale si dara, zéro, nada, ba am lu ñu samp. Ku mel ni moom ak ay moroomam. Kon bu ñu bokkee gox, bokk fu ñu nekk, rafet na léeg-léeg ñu mel ni ñu romb fa, won leen suñu cofeel ñu ci ñoom, ñaanal leen, encouragé leen, xam ne li ngeen di def nekkatul yéen, waaye nag ñu bari ñu ngi leen di suivre. Te yow ci xale yi léegi bokk nga ci référence yi. Te njaboot dafa sori ci nit. Buuru mi sama doom la. Moom du sama garde du corps, sama doom la. Sama doom la, sama confident la, sama homme de confiance la. Moom ku ko sopp wala ku mu bëgg rek, yow da ngay nekk ci sama xol. Loolu moo waral tey ma ne ko nañu déplacé wu, ñu dem seeti Cheikhouna, fasanteeg moom coloré, ñaanal ko ci liggéey bi, te mu nekk coloré boo xamante ni c'est pour l'éternité la. Ndiaye Lo aussi di sama doom, mi ngi nii taxaw.
Dëgg la.
Ndiaye Lo, dama gis ni que même affaire yu bëri yu muy def fii la koy defee.
Moom sama rakk la.
Moom it mu nekk sa rak, bëgg la lool. Donc ñu lay ñaanal Yàlla yokk xéewal yi, showroom bi suñu borom barkeel ko, ba ñu koy dégg fu nekk ci àdduna bi.
Amiin, incha allah.
Amaana loolu sax am na. Waaw, loolu am na parce que liggéey nga ko ba vraiment empreinte boobu am na. Mais ñu ngi lay ñaanal Yàlla gën a yokk xéewal yi, xéewal yi gën a saawaan baawaan.
Léegi nag dama ne woon buuru mi, comme dañoo ubbi salon bu bees.
Waaw.
Pape moom dañ koy may abonnement un an moom doomam bi.
Ak Mouhamed.
Ak Mouhamed. Salon ba ngeen visité.
Jeex na, amul benn problème.
Njaay. Voilà, Njaay da doon watu, watu ba àggut. Mu dagg ko ñëw.
Nga déggee Pape ñëw na, nga dagg watu bi ñëw. Lan moo tax nga dagg watu?
Am.
Waaw, loolu nag bu ma ko defee wër na jaaxal kenn. Waxuma la ne bu ma déggee Pape Diouf damay watu, mais bu ma fekkoon ba Kiri Koro sax bu ma déggee ni mi ngi fii damay ñëw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Pape Diouf c'est mon père. Cheikhouna c'est mon grand frère.
Wallaay.
Dëgg Yàlla seen jotaay moom dama ko war a fekk.
Ci lu wér, ci lu wér.
Ndax lu ma neex la. Parce que ñaari nit lañ yoo xamante ni bii bokk nañ ci ñaari nit yi nga xamante ni bii dama yëg sama bopp ci ñoom daal.
Ndeysaan.
Parce que kii dama ko bëgg te Yàlla tax, mooy sama papa, kii di sama grand frère.
Ndeysaan.
Ñu bokk lépp, mooy sama waay. Macha Allah, ma ci profité di leen nuyu waal yéen ñëpp, di nuyu téléspectateurs yeeg téléspectatrices.
Léegi Pape mu xam nga jot amul. Te kilifa la.
Ndeysaan.
Nañ dem ñu mu visiter salon bi xool.
Ayca, ayca.
Parce que moom yàgg naa tukki salon yi nekk bitim réew.
Waaw.
Lañ ko indi fii.
Dama doon wat.
Ah, macha Allah.
Fii ci Sénégal.
Macha Allah.
Waa sëñ.
Mais Ndiaye.
Waaw.
Ndiaye, namu naa la.
Maa la raw, maa la raw.
Mais dem maa ngi naan Bebs, ma ne ko mais Bebs Mbaye, Ndiaye gisatuma ko.
Maa ngi fi de, maa ngi nii.
Loolu ànd naa ci nag.
Ah.
Loolu ànd naa ci de.
Ah, nu may def?
Defal loolu.
Ah.
Loolooy farata gi. Aca, aca, aca.
Man nag def ma dara.
C'est normal.
Dama stocké.
C'est normal, c'est normal.
Ah.
C'est normal, c'est normal rek. C'est normal. Ndeysaan.
Maa nga baal mun di.
Jërëjëf. Ndeysaan. C'est normal.
Jeune bi góorgóorlu nga jàppale ko teg ko.
Ah.
C'est normal.
Ci loo ne?
C'est normal, c'est normal.
Maa ngi lay ziare.
C'est normal.
Naka yi tey?
Salaamaaleykum.
Lépp jàmm. Aca kon bala 14.
Ça va bien, en forme. Salaamaaleykum. Grand, na ngeen def? Ça va bien?
Ça va.
Ah, macha Allah.
Comment tu travailles?
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Adama.
Eh, Vous allez bien?
Ok, Adama.
Ça va, na ngeen def? Miss, na ngeen def?
Jeex na, jeex na.
Ça va bien? Yéen a ngi si liggéey bi, ah? Les enfants. Ça va bien? Ah, na ngeen def? Ça va? Vous allez bien? Ça va boy, na ngeen def? Ah, macha Allah. Waaw, fi moom yemb na, fi moom macha Allah. Jekk na, yaatu na, yànj na. Macha Allah. Ah, macha Allah. Macha Allah, macha Allah. Waaw.
Xanaa moo doon ambassadeur bi de.
Waaw, moom abonnement indéterminé.
Macha Allah, macha Allah.
Abonnement indéterminé.
Macha Allah.
Parce que xam nga ñun moom lu ñu def, lu ñu dugg.
Ndeysaan. Dëgg la.
Dañ ciy bëgg di ci def ay innovation.
Très important.
Bi ñuy ñëw, fekkoon nañ jaay téléphone, da ngay jël sa vitrine armé ñoo teg wala nga taxaw ci maquette.
Ndeysaan.
Mais lu nekk boo ci nekkee yaa koy valoriser.
Dëgg la.
Ba mu am gëdd bi mu war a am.
Dëgg la.
Bi ñu demee am inspiration dugg ci salon aussi. Mënoon nañ ko simplal mu simple. Mais dañu ne àdduna bi dafay dox.
Effectivement.
Yu rafet yi ñuy gis feneen, war nañ koo mën a indi ci suñu biir réew.
Vraiment, vraiment.
Bu nekkee suñu mag ñëw dooleel ñu, wax dëgg Yàlla dañ koy apprécier bu baax a baax. Di ko ñaanal daal.
Ouais, ouais, ouais.
Kenn amul fayam.
Mais nice, fii moom high niveau.
Ah bon?
High niveau.
Ah.
High niveau.
Macha Allah.
Waaw, high niveau. Waaw, high niveau. Gars yi, gars yi, fii moom c'est le top des tops. High niveau. Waaw, da leen ñëw. Nice, nice na.
Mais jeunes yi aussi, sànq wax nga ni jóge ci dara ba tey nga am dara. Pape Diouf dafa bokk ci ñuy prôné ci loolu, jeunes yi war nañu commencé ci 10 dërëm ba ci ay milliards. Moom bi muy jógee Touba di ñëw fii, indaalewul dara.
Dëgg la.
Suñu borom dimbale na ko muy employé ay jeunes yu bëree bëri. Ku ne xam na ni ambassadeur nga ci jeune bu am bëgg am dara. Tey jeunes yi lay seetaan, lan nga leen wax ci liggéey amal sa bopp?
Waaw, mooy conscience rek, mooy concept la génération consciente. Ndax réew ndaw moo koy doxal. Réew ndaw moo koy doxal. Te ndaw liggéey rek la baaxoo. Ndaw moom liggéey rek mooy dooleem. Donc et que vraiment ndaw Sénégal ay jàmbaar lañu. Booy amuñu complexe. Booy fii amuñu benn complexe. Lépp loo xam ne ñu ngi ciy for dara di ko yóbbul seen njaboot, booy ñi ngi ci. Donc tey ñu mel ni ñoom Cheikhouna ñi ay référence lañu. Parce que ñoom ay from zéro lañu. From zéro nag ça veut tout dire. Ku tàmbalee ci dara, koo xam ne tàmbalee na ci dara. Exemple bi may joxe rek, xoolal yéen téléphone yu ndaw yi ngeen yore. Xam nga du ngeen yendal, du ngeen fanaanal. 24 heures sur 24 yéen a ngi liggéey ci seeni téléphone. Donc dërëm bu ngeen am da leen di lew. Parce que yéen a ngi daw di ñàkk ngir seen njaboot. Kon je pense que ni tey Cheikhouna référence la ci Sénégal. Donc vraiment boy, on t'encourage, on t'apprécie, on te supporte. Yàlla na la Yàlla sàmm, ndax Yàlla bu la sàmmee dina sàmm ay ndaw yu bari ñoo xam ne liñ fi amee ñu ngi koy yóbbul seen waajur. Donc xamal ni daal dërëm bi génnul gaal gi. Yow produit wu Sénégal nga. Waaw, vraiment félicitations. Jërëjëf, kontaan naa.
Léegi nag Pape mi ngi waaj bis nag.
Waaw.
Na ci wax.
Ah,
Bu ko defee waa Carrefour ñëpp ñëw.
Ndeysaan.
Waa Sénégal yëpp ñëw.
Dëgg la.
Ngir dooleel ko.
Carrefour de salon lay jël xanaa.
Bercy nag man xaw ma salon, xam nga mosuma dem soirée sax, waaye daal.
Salon lay laal.
Salon Njaay loo rek du noonu. Waaw, en tout cas daal Bercy.
Waaw.
Sénégalais yaakaar naa ñett ko fi tëggagul.
Ndeysaan.
Te ci la bokk.
Waaw waaw.
Doon jàmbaar.
Moo war a yoon bi.
Jóge Pikine. Di xoslu nekk li mu doon ba Yàlla dogal mu dem Bercy 2019, xam nga 2021 jot.
2019.
Mu jël yoonu boppam.
Noonu la.
Yaa ngi may dégg? Ku ne xam ne ca jamono boobu mu metti parce que ñu bari ci ay jeunes dañu ragal recommencer.
Dëgg la.
Mu tëgg boîte. Morceau yi sax taxul mu kii, mu génnaat fëlaat génnewaat album boo xam ne dañuy xam ne li nekk ci moom mi ngi ci moom ba tey.
Jërëjëf.
Voilà, parce que woy yomb na.
Dëgg la.
Mais woy woyaat woyaat dafa jafe.
Jërëjëf.
Te saa yu woyee nga xam ne ndaanaan la. Kon waa Sénégal yëpp nañ ko fekk ji ca bis ba.
Ndeysaan.
31 la su ma juum. La 14. Ay ca la 14 février. Ndiaye, loolu faaw nga wax ci dara.
Ndiaye.
Ndiaye dugal nekk diggante.
Duggal, duggal, duggal.
Samedi la. Samedi Baaramu ni lay.
Waaw.
Kuy anniversaire?
Ndiaye, waaw, anniversaire am.
Anniversaire Ndiaye Lo Baara Mondi samedi, mais Sénégal tamit.
Ah.
Lii lan la ni?
Gars yi nag loolu moom.
Waaw.
Loolu bésu Pape la.
Kon bu yeboo nga répété ñàpp rek de.
Waaw waaw.
Waaw, wala milieu loof bu la ci neex rek.
Non, non, bàyyil ma jël ñàpp rek.
Ah.
Ñàpp rek daal saf na ma.
Kon jël.
Waaw, saf na ma, saf na ma. Waaw, macha Allah.
Te da nga ñàpp kii madame.
Nice.
Ko ñàpp mu ne ma ñàpp.
Nice, Cheikh na, nice, nice.
Kontaan nañ grand.
Ndiaye Lo, sa anniversaire bi samedi Ak Pape Diouf.
ak Pape Diouf. Baaramundi.
Na la ñëpp fekk Baaramundi.
Non, Almadi.
Voilà, parce que démb Madame Maya Kama defal na la anniversaire surprise sa kër.
Incha Allah du yomb. Ah, macha Sunu goro Sunu goro bu baax.
Maak moom ñoo teg dil ba yëgoo ko. fa def ci ay teraanga. Jàmbaar la, suñu goro.
Sunu goro bu baax. Sunu goro bu baax sax.
Waaw.
Carrefour samedi.
Dëgg la.
Dañuy def départ spécial. Direction Baramuni. Anniversaire Ndiaye Lo.
Dëgg la.
Suñu grand Pape Diouf.
Kon jeex na.
Loolu fête 14 février.
Delloo bu Ñàpp rek.
Le 14 février encore. Ah, le 14 février.
14 février nag.
Incha Allah.
Yëpp nee nañ Pape Diouf la ñuy féete jee seen mbëggeel.
Ndeysaan.
Waaw, dëgg la.
Incha Allah.
Parce que xam nga lan la. Soo Pape Diouf bi wax mbëggeel dafa neex.
Ah.
Mbëggeel dafa neex.
Ndax woy mbëggeel woy dugg ci xol leer nañ.
Moo ko mën.
Moom moo ko
Ak yaay.
Jërëjëf,
Xale yi.
Mbëggeel ak yaay moom moo ko mën.
Woy mbëggeel woy dugg ci xol
Yaay.
Jërëjëf,
Xam nga ne benn date la.
Waaw waaw.
Benn date la.
Du yomb.
Benn date la.
Waaw.
Côté oto ak laaj.
Waaw, guddi Guddi bëggante rek.
amu leen ak grand Pape Diouf.
Guddi bëggante.
Guddi bëggante.
Waaw, 3 fan avant weeru koor bi. Fa la ñuy ajee junjung yi.
Dëgg la.
Kon gars yi rendez-vous
En tout cas daal léegi saison daal mënuñ koo wax.
Jeex na. Mais nag Cheikhouna, da nga may promettre fii que ni da ngay ñëw.
Yaa ñëw.
Eh, maa ñëw Pape, Pape maa ñëw Pape.
Ah, kon jeex na, kon jeex na.
Le 14 février.
Taxawal ma wax la Pape.
Waaw, Ñëw force.
Pape. 2019.
Waaw.
Laa ñëwoon Dakar.
Ndeysaan.
Ba fii ma toog di wax ak yow, musuma dem soirée.
Wax nga ko léegi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mais sa bos.
Ndeysaan.
Dinaa dagg sama yitte yëpp.
Jërëjëf.
Def samay déplacement. Déplacé wu ànd ak Ndiaye Lo.
Ndeysaan.
Parce que ku la yëg nag.
Ndeysaan.
Nga yëg ko. Parce que lii nga def.
Jërëjëf.
Miinuñu ko ci yow.
Dëgg la, dëgg la.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Mais xam nga
Sa góorgóor rek la.
Ndeysaan.
Mbaax bi saa waaye jéggi nay réew.
Dëgg la. Kon bu ko defee la 14.
Jërëjëf.
Danañu ñëw.
Jërëjëf.
Ànd ak suñu gàngoor.
Kontaan
naa. Sponsor leader.
Ndeysaan.
Yow la Carrefour Business.
Ah, loolu neex naa dégg.
Sponsor leader. Yow la.
Dëgg la.
Barke Serigne Bamba.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw.
Kontaan naa.
En tout cas kontaan naa.
Kontaan naa.
Kontaan naa ñu yeewee ko. Ndax jot amul.
Mais bu leen fàtte samedi.
Samedi Baramundi. Baramundi.